Yenant bi ñàkk moyen lool, feeñ ci dëkk boo xam ni amuñu woon ay téere, yónni ñu fa woon yenantu, xamuñu woon luy ak nubuwa. Mu jafe lool ci moom, Yàlla jox ko lu rëy lu toll ni islaam, mu woote ko ci Makka. Ay mbokkam ñoo ko njëkk a génne. Keroog bi mu wootee ni bu ma leen waxoon ay agresseur ngi ñëw ci dëkk bi di leen sonal, ndax di ngeen ma gëm? Nu ni ko waaw. Mu ni kon tuub leen dem ci Yàlla moo ma yónni. Mbokkam mi ko gën a jegeñ di Abu Lahab moo ne ko tabban laka yaa Muhammad, Ali haza daawtana. Daal di mel ni ku ne ko wax ju ñaaw joo xam ne su ko jaar sax ndax wor ma, ni ko mbaadu yii rek nga doon doye. Ba Yàlla tëkk ko ci alquranul karim, moom Abu Lahab ak soxnaam. Kon yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ci conditions yu difficile yooyu la taxawale islam. Cheikhul Xadim bi mu ñëwee foofa la teg bëtam, ndax yenant bi bu ñu fàtte ni bi muy dem xeet wi képp la bàyyi xel, jullit yi, kan mooy taxawu diine ji ginnaawam. Cheikhul Xadim ñëw war a nekk mu jaddit. Mu jaddit bu ñu ko waxee mooy un rénovateur, koo xam ni créé wul lu bees, mais day ñëw xool li bokk ci diine ji te ñu umpale ko di ko fowe, mu defar ko ba mu jag, ba képp ku ko gis xemmem ko. Li ci bokkul mu génne ko ci ba ñu xam ni bokkul ci diine islam. Wax na ko ci place yu bari: lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Li yanant bi yéene woon bëgg koo defaral boppam ba dundam mat mu dem, muy islaamam ji, man Cheikhul Xaddim maay ki ñëw ngir àggaleel ko yéeneem ba mu leer nañ ñëpp di jariñu ci islaam. Wax na ni wa biyee jaddidi sabil bila idan aw alami. Ci man Cheikhul Xaddim la diine islaam di yeese te du indi noonoo, du indi mettital. Diinun siwaa islaamihi laa yuxmadu. Nee na bépp diine bu dul diine islaam kenn gërëmu ko, te wa bihi nu jaddidu, ci moom lañ ñëw pour yeesal ko, ndax moom rek mooy diine bi valable actuellement. Yàlla téyel ko boppam jox ko yanant bi. Cheikhul Xaddim nag bi mu ñëwee yitteem foofu la ko teg. Bu ñu fàtte ni sóobukaay yépp jaar na ci, ndax Sëñ Tuubaa tëbul rek taxawal yëfi boppam. Bi mu xëyee dafa dawal bëtam, gis ni yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi nga xam ni ñoo ko liggéeyal fu nekk, jàppale ko ba diine taxaw. Muhammadul Busiri nee na ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli xarmin ila laxmil ida xarimi makfulatun abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi. Muhammadul Busiri nee na saaba yi ñoo taxawu diine ba buunul ci ndawalu yéefar yi, ñoo ko taxawu yar ko ba diine siggi, waaye ñoo jàppale yanant bi wër ko. Yàlla dogal ay nit Yàlla di fi jaar taxawal ay turux, ay tarixa yu baree baree bari. Cheikhul Xaddim bi mu jugee sotewul étape bi, dafa topp ci jaaruwaay yépp. Xam ngeen ni jël na tariqatu tijaaniya, xam ngeen ni jël na tariqatul qadiriya, xam ngeen ni jël na tariqatu saazaliya. Fu nekk rek mu fay wut ngërëmu yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaare ci nitu Yàlla yooyu. Bim ciy jaar ba am seen ngërëm, ñooñu taxawaloon turux yi, bind na ci xalimaam wax ni Cheikh Ahmadu Tijaani radiyallahu anhu gërëm na ma, Abu Asan Asazali gërëm na ma, man Sëñ Tuubaa, Cheikh Abdul Qadir Jilaani gërëm na ma. Ñeenti saaba yi nga xam ne ñoo gën a jege yanant bi di Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak Ali gërëm nañu ma. Yanant bi gërëm na ma, takkal ma raayaam. Yàlla gërëm na ma, ku ma gërëmatul yaa xam. Lii la Sëñ Tuubaa bi radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ritwaanu mubidil jaani, radiya anni sibtuhu Abul Asan alayhi ritwaanu yuqallidul xasan, radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ritwaanu lazi alaani, radiya anni xulafaawul arbaa ustu ridal muqarrabinal mutbaa man lam yakun an ya yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim. Kon làq na ngërëm yépp, teg bët ci yanant bi. Fan lay jaar ba sës yanant bi rikk, nga xam du am intermédiaire. Sëñ Tuubaa doxalewul kenn diggam ak Yàlla ku dul Seydunaa Muhammad. Wax jooj jar na di leeral ci bopp nit ñi ko réere. Sëriñ Tuubaa du soxla keneen ku koy defal intermédiation wala kuy nekk seereem wala ku muy wékku ci yow ku dul yanant Yàlla Muhammad. Loolu la bind ci xalimaam. Dafa wax Yàlla ni ko laa tajalanna bayni wa baynaka abad waasitatan siwal muqaddami sanad. Bu kenn dox sama digganteeg yow Yàlla ku dul borom barrière or bi, kooku rek laa teg bët. Daal di wax ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Képp ko am xel tey xalaat Xam nga ni benn njiit képp laa am, moo ma mat wasiila, di sama escalier pour egg ci Yàlla, mooy Sayyiduna Muhammad, moom laa teg bët. Loolu nag bi mu ko tegee bët jug, dafa jaar ci jaaruwaay yépp ngir bëgg a am yanant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jaral ko dundam gépp, mun dinaa dem ba nekk Xaadimu rasul. Xam ngeen ni Xaadimu rasul moom lu nit mën a toppandoo doo ci toppandoo Sëñ Tuubaa. Ñi liggéeyal yanant bi bari na lool, ñi ko tagg bari lool, waaye bu ñu bindoon garaat ni Xaadimu rasul la ñuy bind lettre bii, Sëñ Muntaxaa képp a koy nangu ndax moo ko toogal. Te loolu da koo liggéey, jënd ko, jaayante ko, topp ci lool. Bi Yàlla dogalee mu jaar ci mboolem turux yi ma la wax, ba fu ne mu am ngërëm li. Yàlla dogal taxawalul dara. Sëñ Tuubaa diir bi fi baayam di nekk, wax naa ko keroog, taxawalul yoonu boppam. Dafa toppaate rek, am yitte, am xam-xam bu dépassé jamonoom. Te xam-xam bi dépassé jamonoom, man waxuma ko. Sëñ Ibrahima Diop Almashari moo ni ko ñawees woon yaa leen ëpp xam-xam, ñi nga bokk ci bokkal jamono yaa leen ëpp xam-xam, ñii ñëw ci sa ginnaaw yaa leen ëpp xam-xam. Walillaahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahlil maarifi. Nga xam ni dafa raw ñépp ci xam-xam, gën a ragal ñépp Yàlla. Fa mu teg Yàlla, bu déggee noddu nga xam ni kii Yàlla képp la teg bët. Dëddu àdduna, xaalis ak li muy neex neex, du defar ay poche, du ko laal, du ko gestu. Alxuraan képp lay nangu ci loxoom, di sa taf ci dënnam. Nekk ci daaray baayam, nekk fa kàngam yu mag. Keroog bi mu amee ndigalu yanant bi, bari na mag ñu gaaw ni ko nangu nanu, ndax yow kat yàgg nga ñoo wan ni yaa jiitu jamono, te jébbaluwuñu woon parce que woote woo dara. Waaye tey boo ko wootee du ñu hésité. Te mag ñooñu jaayanteeg moom ci Mbàkke Kajoor, fa la sëñ bi taxawale yoonu murit. Loolu mu ngi dëppoo ak atu 1884 ci la sëñ Tuubaa taxawal yoonu murit. Am ñu ne 83, ndax dat day bëri werante. Cheikhul Xadim taxawal ko ci Mbàkke Kajoor, mu ngi ko taxawal ci weeru koor comme weer wii nu nekk, ci la yoonu murit judd. Mu ngi judd ci 27 ci weeru koor, mu ngi tolloo woon ak bisu vendredi, aljuma. Sëriñ bi lu ko jiitu daana junju mag ñi li muy bëgg a taxawal, te booba àggaguñ ci, ndax day bind alquran ci àlluwaam ba mu yàgg, mu daal ni tiqet reetaan. Bu reeyee ñu ni ko Mbàkke, li ngay ree doy na waar. Mu ne ankay doy na waar lool, dafa yéeme. Mu ni ndax doomu soxna ju jàng ba wattu alxuraan di ko bind du ko xool, xam ngeen ni yéeme na. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ni moo ne li muy yéeme yéeme, am na lu ko gën a yéeme. Ñu ne ko lan moo ko gën a yéeme? Mu ni toog ci suuf, xalim ak sunu borom gi buy daw ci àlliwal mahfuus, nga dégg mu naan carte carte di bind, nga toog ci suuf di ko dégg sa nopp. Mag ñi ni ëskay. Mu ni pourtant am na ci kanam tuuti yoon wu may sóobu, ku ma ca topp di nga egg ci boobu martaba. Kon boobu yëf yaa ngi xeeñ comme yanant bi mbiram bi muy ñëw ni muy xeeñe. Waaye keroog bi mu amee ndigalu yanant bi, aljuma jooju ci yoor yoor la taxawal yoonu murit ci Mbàkke Kajoor. Keroog bi mu waxee ni saafaxani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsin faxat. Yanant bi wax naag man tuñ ak tuñ, nga xam ni gént amu ci, direct la wax ak man, ni ma bis di ki tey taxawalal sa yëfi bopp. Li ngay taxawal nag bu mu yem ci jàngu kese. Ma yee ci tam yenn murit yi, bu nu jàpp ni jàng sëñ bi da ko wan ginnaaw, jàng rek la fonk. Ñi ko topp ñëpp ay kàngam lañ, bu ñu ci demee ci kanam dina leer. Waaye dafa bëgg ñu bañ a yem ci théorie kese, parce que théorie kese amul solo, théorie day ànd ak pratique. Mu ni léegi bu ñu yemati ci njàngum kese, nanu boole njàng mi ak yitte ju kawe jëme ko ci Yàlla sunu boroom. Koo xam ne itte ji ma bëgg muy jël lépp jox Yàlla di sàkku ngërëmam doy na la, taxawal naa ci ndigalu yanant bi yoon wu tudd almuridiya, man ngaa ñëw ñu dem. Su boobaa nag koo xam ne doy na la ñu ànd dem, ku mu doyul man ngaa dem feneen, yéene naa ko foofa. Ku bëgg a jàngit, réew mi bari na ay jàngalekat. Keroog bi mu waxee lii, sëriñ Adama Gueye radiyallahu taala anhu moo njëkk a jébbalu, mu ngi bokk mbaabu. Ginnaaw moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ko ne dégg na tagg yi ko sëñ bi tagg ngir nangu gi mu nangu woon jébbalu. Ginnaaw moom sëñ Masamba Diop Sam radiyallahu taala anhu, ku ne dégg na gërëm yi ko sëriñ bi gërëm ba ne ko ëllëg dinaa la añal añ boo xam ni dina gàcceel añ bi ñu la xañoon ci àdduna yàgg ku la yaakaar. Ka ca topp sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko daan jàngaleel alquranul karim. Ka ca topp sëriñ Mouhamadou Gay Jamooy. Ka ca topp sëriñ Daaru Asan Njaay. Ka ca topp sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang. Ka ca topp sëriñ Mandumbe Xabbaan. Ka ca topp Alxaaji Mbàkke Buso. Ka ca topp sëriñ Mor Njaay Taggaar. Ñuy tegaloo noonu di dem.
Am na nag ñoo xam ne ñëpp fi lañ leen fekk, ndax dañuy mbokki Sëriñ Touba, kon kenn jiitu leen ci sëñ bi. Muy Maam Mor Jaara borom saam, moom la ñuy wax magi mag, mook Sëriñ Touba bokk lépp, ànd lépp, sëriñ bi gërëm ko ci lépp. Loolu rek war naa tax ñu xam ni Sëriñ Touba amul moroom. Mag joo xam ni yéen a bokk lépp, ñaari wéyjur, mu mën a jàng lool, di naafila 100 rakka bis bu jot, 100 rakka, di fanaanee julli, bu bëccëgee muy woor. Kooku su mënee ñëw sukk ni nangu naa li la Yàlla jox, jébbalu naa, war nañ cee nangu ni sëñ bi amul moroom. Maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam, rakkama, moom it moo njëkk a jébbalu ci ëhlu Mbàkke, jox boppam Cheikhul Khadim. Sëñ Moussa Ka bind na ko, nee na ko yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan, jébbal Sëriñ Touba, niróo la kenn. Borom Daarul Muxti day Sëriñ Touba, day Sëriñ Touba ci lépp, ñu ànd ci lépp. Nga xam ni moom bi muy war a ñëw ci jamono, fekk na Sëriñ Touba di ko xaar, ndax moo koy jàppale ci mission. Keroog bi muy feeñ ci Poroxaan, yoor yooru alxamis ji, fekk na sëriñ bi di xaar rakkam jooju ñëw ngir jàppale ko ci mission bi muy taxawal. Kon ñooñu dañoo yàgg ànd ak sëriñ bi. Sëriñ Seex Coro noonu la mel, Sëriñ Balla Coro noonu la mel, Sëriñ Seex Afsa noonu la demee, Seex Masamba mi caat mi noonu la demee, Sëriñ Balla Coro ak sëñ Mëndumbeeg ñoom ñëpp di mbokk yi nangul Seexul Xaddim, daal di koy topp. Yoon wi nag juddoo ci Mbàkke Kajoor, sëriñ bi ne fa ak ñoom ci tarbiya ju mett, di leen jàngaloo alxuraan guddeeg bëccëg, di leen tuddloo Yàlla guddi ak bëccëg, di leen yar ci yitte ju kawe, ñu jëm ci Yàlla guddi ak bëccëg. Ba Yàlla dogal nag buntu yoon yi maam Cheikh Ibra Fall ñëw. Maam Cheikh Ibra Fall ca déwén sa la ñëw. Bi muy ñëwit weeru koor la. Bi mu ñëwee nag am na loo xam ni Cheikh Ibra da koo dugal ci yoon yi, te mat na di wax ñépp di ci roy. Mooy xam nañ ni sëriñ bi amut moroom, waaye am na noo xam loolu lañu war a comporté wook moom ci worma. Bi maam Cheikh Ibra Fall ñëwee nag ci la indi boobu worma, muy lan? Ku sëriñ bi woo nga gaaw daw, boo toogee summi say mbaxane toog ci suuf, bu la woowee nga wuyoo santam, dootoo bëgg dara, jox sa lépp sëriñ bi. Mag ñi nekk ci noonu ba ni mu toll tey. Kon ci Mbàkke Kajoor daal mooy cosaanal yoonu murit. Dinañ dem ci kanam nag lan moo tax sëñ bi taxawal ko ak lu mu bëgg ñu doxe ko.
Jërëjëf.